Foofu laa lay interpeller, oustaz. Donc muy ci wax waxante dëgg. Je pense que xëy na am na loo xamante ne boo nekkee nit ki ngeen bëggante, mbëggeel rek rek lal ko. Alors foofu xëy na mën na am dëgg bi bu ngeen ko waxee, xëy na nit ki dina la suturaal. Oustaz, lan nga gisee ci ni nga xamante ne mooy góor yi takk jabar, xëy na ñu dem ba ci biir découvrir ni yëf yi nekkatu fa, ñu wax la wax ju ñaaw, fase la. Oustaz, loolu yëpp lan la ci l'islam wax?
Jërëjëf yaawa. Balaa may wax ci loolu, ñii ñu fi wane sànq, seen société bi, xaw ma hôpital la, xaw ma société la.
Société bi
Ñi koy def ñin waneel sànq kii bi,
ñooñal lay ah ku daam bi doon wax sànq, waaw.
Élément bi jàll.
élément bi jàll léegi,
Waaw, defaraat bi.
seen société bi nañ ko tuddee société wor ak naxaate, parce que du dëgg.
Woor.
Beneen bi ci desit, nay fay impôt parce que dina doxle
Bu baax.
Nga ne mu fay ndax day dox la.
impôt, liggéeyam dana dox.
Bu baax.
Su fekkee defaraat rek lay def
Ah, moom déggoo mu ne 90 %.
ci réew mii,
Moom kay mu ngi liggéey, liggéeyam a ngi dox ci réew mii ñu ne.
Waaw, kii kay waxuma la dox rek, lu
Loolu la wax.
dana doxle bu baax.
muy doxee ëpp na.
Parce que xam nga lu tax? Comprimé yi tax doo ëmb, ci ñi amul jëkkër la ëppee.
Planification ici.
Dëgg la de.
Pilule de lendemain.
Ak ay dëgg. Ah.
Yow oustaz, yow
Istaas nag.
Baal leen ma waaye ma àggale li may wax.
ah
Na ma bàyyi leen ngeen continuer waat di wax.
oustaz na dangay wax ñu lay relance nag.
Non, man kuy wax damay déglu.
Te man non, man laa wax, man maa lay relance.
Non, yow waxuma la, mais ñii laa wax, kuy wax damay déglu man.
Ah, bisimilah, ay ca nañ may oustaz mu kii. Waaw, bisimilah, waaw.
Dama ni pilule des lendemain yi xale yi jigéen yi di jël, ñi ëpp ci ñi koy jël amuñu jëkkër.
Dëgg la.
Taxawaalu gu mettee tax ñu di ko jël.
Dëgg la.
Naa dem ci hôpital bi mu delloo ma la ma ñàkkoon, nga am sa jëkkër wan ko ni am naa ko te amoo ko, wor la, naxaate la. Su fekkente ni bii nag par accident la ko dalee, wax nañu sànq ni am na ñu juddu indaale wuñu ko,
Waaw.
am na ñoo xam ne mën nañoo daanu ñàkkaale ko. Budul ñii te kenn naxu la, jël sa bopp ba yegg ci sa kaw, ku dul ñii taxawaaloo tax nga ñàkk ko. Parce que ku yem fi nga war a yem, respecté sa bopp, xam fi nga bokk avant tout, nga xam ni jullit nga, te yàlla daf ni wala taqrabu zina.
Après bu laal bu jege.
Yàlla waxul bu leen njaaloon de, dani bu leen ko jege, bu leen wéet, bu leen wéet bay njaaloo, bu leen tegante loxo. Lan moo tax diine ni la amoo droit nuyu ku la lewul, koo joxul loxo doo jege ak moom, doo wéet ak moom, doo séq ak moom naka sudul noonu. Kon bu naxaate boobu xasee am ci réew mi léegi ba ñu naan barab sàngam lañ koy defee, képp ku ko ñàkk boo demee ñu delloo la ko, nit ñi duñu ay dof. Mënoo taxawaalu ba taxawaalu fu dara nekkul gën a rëy làmmiñ ñépp. Yàlla lim ñu sant yaa awa nan ci nekk. Dañu la wax sax ni la sa doom ci lislaam bu amee 7 at nga am njaboot, soo leen mënee teqale ñu bañ a bokk fanaanukaay sax teqale leen.
Mooy góor ak jigéen.
Ñii di tëdd fii, ñii di tëdd fii. Lislaam dafa fiir. Dafa bari nag yoo xam ne dañ koo dugal ci diine ji, wala aada la suñu maam yee ci nekkoon. Aada du diine, aada du diine. Mënoo leen a fexe ba comparer aada ak diine. Aada du diine.
Leer na.
Am na loo xam ne nag nit ki moo koy dindil boppam. Xam nga mënoo taxaw ni Sénégal bu kenn dundati aada, mais ku ne am nga droit sa kër aada bañ faa dox, ngay doxal diine. Man par exemple bi may takk jabar, damaa wut sama ñaari garde corps teg leen ci buntu kër gi ni ko benn topp bu naan américain lañ la indi ak yu kenn xamul bu mu fi dugg. La ma leen jox ci ay ndigal loolu lañ jëfe. Seet bi bi mu ñëwee moom seul ak bàjjanam ñoo dugg ci néeg bi. Li may wax ay mbokki samay soxna ak ñi ko doon seetaan xam nañ li ma wax, kenn dugg fa. Kon am na loo xamante ni bii bu ko nit ki ba li yàlla naan waquuduha nnaasu wal xijaara, maanaam booy fegal sa njaboot, kilifa mooy joxe leçon, mooy orienté njabootam ci ni mu bëgg ñu mel ko, njabootam mel ko.
Dëgg la.
Mais tey par exemple bu fekkente ni bii dañu dem ba toll ci réew moo xam ni loo wax ñu ni aada la, loo wax ñu ni waaw, pour que affaire yi du ay xalaat ak ay texte ak Ay féministe ak ay langage ak ay yooyu du loolu, fii la yem. Ay ñii boo leen non da ngay Mais da ngay seetaan télé yenn saa yi dégg ku naan voilà, balaa ngay kii war nga mën a aar sa bopp parce que sida bi léegi.
Maanaam diine bu ñëwee rek loolu yëpp day puus.
Mais looy amoo jëkkër looy ragal sida? Amoo jëkkër looy fo, looy taxawaalu? Jigéen ñi il faut ngeen di limiter parce que nii, parce que naa. Mais yaa awa, tey Sénégal am na jigéen ñoo xam ne ba léegi fa daan taa boo demee fekk fay tepp-tepp.
Dëgg la.
Am na ñu am fulla, am fayda, waxuma la sax diine, mais xam nañ ñoom fi nu bokk.
Xam nañ ñooy kan, dëgg la.
Am na deret yoo xam ni boo ca bokkee doo taxawaalu. Mais am na famille yoo xam ni boo ca bokkee boo taxawaaloo kenn du la yedd.
Dëgg la.
Kuy sa yaay ñu ne diw, ñu ne ah yow kay loo taxawaalu doyut.
Nay neex.
Mais am na famille yoo xam ni boo ci xasee bokk da ngay jomb di bañ.
Waaw.
Gisoo bu njëkk ñu bari, jigéen ñu bari da ngay jékki-jékki ñu ne la diw dugg na ci teen ba, parce que li ko dal mësul dal kenn ci seen famille. Yaayam nekk bañkat, te am na mère yoo xam ne ay jàmbaar lañ de. Billahi dañoo góorgóorlu seen dundu gépp, waaye dañoo am rabu ndëpp, mooy doom joo xam ne rab lay doon. Ni nga bëgg mu mel ko du ko mel.
Mbaa mooy sarax bi. Dëgg la.
Kooku nag boo ko bëggee àtte ci yaayam da ngay tooñ yaayam. Yaayam góorgóorlu na, waaye daa dajeeg góor ñoo xamante ni bii ku ñu sëgg ci sa nopp bii bu yàggee nga def loo bëggul. Am na jigéen ñoo xam defuñu dara. Kañ dajel moo dul gor, kañ dajel moo amul xol.
Dëgg la.
Parce que wéet ak jigéen di sol ci noppam loo xam ni maa lay takk, bul jaaxle, amul problème, bul xalaat dara, affaire bi dinaa ko gérer, looy gérer?
Yëf yi xanaa.
Mais boo waxee ak moom ba mu nangul la, soo waxee ak moom ba mu nangul la, lay am am.
Waaw.
La ca gën a metti mooy ñu ci bari dañuy taxaw bañ, croiser les bras, bu takk jotee duñ la takk. Réew mi moom góor ñi fi nekk am nañ fayda. Bu Dubaay jotee yaay dem, bu Maroc jotee yaay dem, bu Saly jotee yaay dem, bu Portugal jotee yaay dem, bu soirée jotee yaay dem, bu takk jotee ñu ne yaay ku des dëkk ba. Ngay wër naan damaa ami rab, fekk yow yaay rab bi. Ku réglé wul kenn du la takk. Fu dem fu xola saa yu dem jotee nag yow italien naan pronto pronto nga yow pour dem.
Mbaaru maa ngi nii.
Yaay dem fépp.
Présent.
Weer wu ne ak far wi ngay am. Am na jigéen ñoo xam ni seen répertoire téléphone yi façon far bu ne am nan ko.
Ah.
Moussa médecin, Ablaye Kenka yére, Daouda artiste, Modou mécanicien, di mbaraan di
Modou mécanicien.
Modou mécanicien am na borom.
wor jàppee loolu sa àdduna. Mais bu takk jotee kenn ku la xam du la takk.
Dëgg la.
Dëgg la.
Yaa awa góor ñee dàq taxawaalu, waaye nag taxawaalu gi yépp bëgguñoo ànd ak taxawaalu kat.
Dëgg la. Dëgg la.
Bëgg na noo xool ku réglé. Te li gën a bon ci àdduna mooy takk jabar ànd ak moom di dox, dajeeg koo xam ni ànd na ak moom fu ne, gën laa xam nag say feemi jabar. Am na ñoo xam ni fi sa jabar faible fépp xam nañ ko.
Dëgg la.
Faible mooy.
Feem yi sa jabar am xam nañ ko.
Faiblesse yi.
Yàgg na noo ànd ak moom di taxawaalu di wër.
Mbaaru.
Gisoo yenn saa yi jigéen di dox ba ànd ak jëkkëram di dox, dajeeg benn góor, du bëgg góor ga xaabaabal. Bu dajeeg moom day mel ne ku ko xamul, ça va Moussa, ça va, na nga def, yaa ngi ci jàmm. Parce que bu teelu la baab Moussa, Moussa dof la.
Dëgg la.
Falay na
Mbaaru Moussa
Day
naan ko
toj kaas yi.
xaabaabal.
falay na naan ko ay ndey, ndey a ngi nii, wa ay ndey ki may sa jëkkër. Da ngay ñàkk tooy xëpp bëgg mu noppi te du noppi, parce que yaa jël sa bopp asaaloo ko ci mbedd mi.
Asaaloo ko. Wallaay dëgg la.
Góor gu ne nga ànd ak moom. Yaaw jigéen ñoo xam ne boo demee ci pâtisserie fajar yi jóge gàmm yaa ngi ñoom ay ndekkeendoo, ku ne di laaj croissant te naan tey nag musique bi da kaa aj, tey moom octave bi baaxul tey.
Subhanallah.
Dama leen di jéppi ba duma leen xool, parce que seen àdduna taxawaalu lañ ko jàppee.
Wallaay wallaay wallaay.
Di naaw fu ne nga dem fa, am liberté totale, wut sa appartement dëkk fa yow cundum, xëyoo gontoo di ko fay. Ci taxawaalu nga nekk. Kuy taxawaalu nag bu takk jotee ñu romb la fi, xool ki réglé wala ki ñu yaakaar ni réglé na toog na ci peggu ndeyam, ñu takk ko. Doo am jëkkër. Yow da nga sangoo lu ne, suufu marché danañ la ko digal. Nga sangoo suufu marché ba, te suufu marché yi su ngeen ko moytul seen bopp yi dina sax jën. Sarax bu dul bu jinne dinañ leen ko digal. Ku fi jóge takk, da ngay jóge takk ñu naan la ndax amoo ci gura gi, parce que dañ leen di digal ay cangaay yoo xam ni gura takk lay àndal.
Ah, ok.
Lu ne nga sangoo ko doo am jëkkër. Parce que gaa ñi nag léegi attention, bu ñuy dugg dañuy laajte kii ma bëgg a takk mooy kan, nan la yaayam mel. Yonent bi moo ko digle.
Dëgg la.
Balaa ngay dugg ci jigéen xoolal mooy kan, xoolal lan mooy taxawaayam, xoolal jikkoom.
Macha allah.
Mais li fekk nag tànneef yii mi ngi am kenn du juum. Kon li nu lislaam sant d'abord, góor na téye boppam, Bañ a njaaloo ba keroog muy am soxna. Jigéen na téye boppam ba keroog muy am jëkkër, bañ a njaaloo.
Mais Oustaz.